Yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn ku ci nekk turam ak santam, di souhaiter bon ramadan à tous les musulmans. Ñu ñëw rek waxtaan ci wax yëfu dof yu bëri Sénégal. Xale bi moom, il a tout résumé. Dëkk dafa bëri yëfu dof, dëkk boo xamante ni ay intellectuel entre parenthèses dañ ko dénk, mënuñu defar tali bu baax, mënuñu defar école bu baax, mënuñu defar dispensaire bu baax, mënuñu defar aéroport bu baax. Tailleur moom mënuñu ko defar, dañ koo dem leb ñëw teg te amuñu luñ ko fayee, mooy mënuñu sax fay seen bor. Le petit, il a tout résumé. Je pense qu'en écoutant la musique de ce petit là, ponkal yi nekk ci dëkk bi, de gauche comme de droite, war ngeen def benn autocritique, ngeen xool yéen intellectuels yi entre parenthèses, parce que Sénégal mosuñu ko dénk ko jàngul école, Sénégal mosuñu ko dénk jaaykatu gerte bi, Sénégal mosuñu ko dénk jaaykatu jimbo bi, Sénégal mosuñu ko dénk koo xam te ne kii de moom nee nañu alxuraan rek la ne, déggul tubaab, duñ ko dénk dénk dëkk bi, déedéet. Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba léegi, ki gën a foroxle, gën a déggle français yi, muy Senghor lañ ko dénk. Ba muy dem, tiers monde lañu wacc. Ñu ñëwaat dénkaat ko ka nga xamante ne tamit ay français yu leer naññ la dégg, ñu ne grand intellectuel Abdou Diouf. Ba muy dem, tiers monde lañu wacc. Ñu ñëw dénk ko ka nga xamante ne professeur Sorbonne la woon, Laye Wade. Ba muy dem, tiers monde lañu wacc. Ñu ñëwaat encore dénk ko Macky Sall, ñu ne ah, kii de géomètre la, jàng na lépp loo xam te ne ressource la, bu ñëwee daal ñépp a ci jëriñoo. Mu ñëw jël lépp ak ki ma ko famille. Donc où se trouve le problème? Le problème mooy ñi ñuy fal. Ñun nag kenn du ne bu kenn voteel Macky Sall, loolu antidémocratique, antidémocratie la. Mais nag ku nekk na choisir, na assumer choix wam. On vous a toujours dit 2019, lan laa leen waxoon? Bu kenn votel Macky Sall, ngeen dem votel Macky Sall. Y a eu combien de morts après mois de mars? Y a eu 14 morts. Nit ñu ngi commencé di leen rey depuis jamono te dañ leen ne 14 morts. Y a eu des enfants qui ont été enlevés, yóbbu leen ci diggu àll bi, dóor leen, maltraité leen, parce que mois de mars dafa demoon ba prison yi antalatuloon nit yi. Tey am na ñuy dem prison, fekk ñu fa seeni mbokk, ñu ngi wër seen mbokk yi, xamuñu fan la nekk, parce que xale yi dañ leen di yóbbu ci àll bi di leen maltraité. Maintenant, comme ni ko xale bi waxee, dëkk bi dafa bëri yëfu dof, parce que wax bu yegg dofa ko moom. Yéen ñi nga xam ne gisoo leen seen doom yi, yéen a ngi dem ci prison yi, ngeen ngi wër di gisoo leen seen doom yi, seen doom yi ñu ngi ci àll bi, ñu ngi leen di torturer, après dañ leen di sànni. Charlotte, maa leen nuyu bu baax a baax. Ummi, yéen ñëpp ñu dugg, maa leen di nuyu. Amadou, def leen yëfu nit. Nit day nite, nit day xool lu ko amal njëriñ, amal askanam njëriñ ak lu koy jëmale kanam, mu di ko dox bés bu nekk. Macky Sall defu fi lenn loo xam te ne defu ko fi woon, déedéet. Li mu defoon depuis bañ ko falee ba léegi, loolu lay continuer di def. Macky Sall, policier am fekk na commerçant ci biir këram, dóor ko ba mu dee ci kanamu njabootam, yóbbu lëmas, indiwaat niiw, kenn jógut. Macky Sall, ay policier am fekk nañu nit, ñu ne dafa sàcc xar, jàpp ko, dóor ko ba sotti ko essence, mu lakk, lakk booboo ko rey, te kooku bàyyo la, kenn bougéwul meetar. Macky Sall fekk na policier am fekk nañu koo xamante ne bourse la doon xeex, 35 000, génn di manifester, ñu tiire ko mu dee, te nañ ka ko tiire mbokku Marème Faye Sall la, ndax dégg nañ ko ca Mollah Morgun. Rien du tout. Macky Sall, policier am barke Dembo Ndiaye tiire nañu xale mu dee ci kanamu sénégalais yépp, kenn waxut. Macky Sall, policier am tiire na awrawu xale, yéen ñëpp ngeen gis ko, kenn waxut. Macky Sall, ay nervem jël nañu foncé si nit mu dee ci kanamu sénégalais yépp, kenn waxut. Moo tax xale bi wax na dëgg, dëkk bi dafa bëri yëfu dof, parce que dof du xam fan mooy métti. Dof dañ koy défendre, mais du défendre boppam. Moo tax ñu naan au secours, parce que mu ngi mel ni Yàlla may ñu loxo, tànk ak xel pour ñu xeex Macky Sall.
Vous avez tout pour combattre le gars. Muy jël seen doom yi di leen tëj. Est-ce que tëj na doomam? Déedéet. Doomam dégg nañ ci weewu béy, dañ ko jiiñoon fële viol fële na leen États-Unis. Dégg nañ ko ci weewu béy, ñu ne dañ ko jiiñoon viol ci États-Unis. Moom xam na ni police méttee ak tëj ni mu méttee ak prison. Daf ko dugal avion, mu indi ko Sénégal, sauver doomam. Léegi Macky Sall bëggul doomam dem kaso. Rakam Alioune Sall sàcc 6000 milliards, rakam bëggul mu dem kaso. Kon kaso métti na. Mansour Faye mu ngi nii sàcc seen xaalisu Covid bi, ñu ne ko demul wuyu OFNAC, mu ne du wuyu OFNAC. Est-ce que Mansour Faye dem na kaso? Déedéet. Lu tax yóbbuwu ko kaso? Dafa métti. Doomu Macky Sall dem na ba ca prison ba pour visiter. Ba mu demee ca buntu ba la yem, ndax nee na xolam mënu ko permettre mu dugg ci biir. Kon kaso ba métti na. Kon nee leen doomu Macky Sall bi sëgam dem yurdu prison rek, moom xolam mënu ko permettre. Kon na xalaat ñi fay dund, ndax prison yooyu yaa baayam moo ko moom. Lu muy forox forox, sa prison baay la. Lu muy nëb nëb, sa prison baay la, sa liggéeyu baay la. Ña fa nekk nu ñuy bafoué seen condition yi, yow Amadou Sall, sa baay moo ko moom. Du bàyyu kenn, du bàyyu maam, du bàyyu kenn. Sa baay moo moom prison bi, ndax sa baay léegi roi la. Léegi sëgam doomu Macky Sall yurndu prison rek, yurndu, xam nga yurndu, kenn tëju la, kenn dóoru la, kenn torturé wu la, kenn joxu la ceeb wow, kenn tëju la, dem yurndu rek, moom xolam may ko mu yurndu. Léegi ñun, est-ce que ñun suñu xol daf ñu war a may ñuy seetaan suñu mbokk yi, ñoom ñu leen di toroxal ci prison bi? Boo na maa leen nuyu bu baax a baax. Kon doomu Macky Sall sax dafay dem ba nga xamante ne sax moo ñu ëpp xol, parce que moom prison boobu noonu yéenewu ko mbokkam. Macky Sall yéenewu ko mbokkam. Léegi li Macky Sall yéenewul mbokkam, muy xeex pour ay mbokkam bañ faa dem. Li nga xamante ne ba ñu waree tëj Macky Sall prison, da doon jooy comme un poule, comme une poule mouillée. Tuuti mu saw tubayam, dem ci sëriñ yi yépp naan leen buñ ma tëj, buñ ma tëj, buñ ma tëj. Kon prison metti na. Léegi li mu bañal boppam, léegi lu tax ñun ñu koy nangul yeneen sénégalais yi? Doon leen ay nit. Booye maa leen nuyu bu baax a baax. Doon leen ay nit. Buñ leen ko waxee ngeen naan non, ñii dañoo réew. Réewuñu de, dañoo bëgg ngeen utiliser seen cervelle bi, seen cerveau, ngeen doon ay nit, xeex seen àq ak seen yelleef. Du Sonko moo leen koy xeexal, du kenn moo leen koy xeexal. Ku ci nekk dafa war a jóg xeex ak kam ak yelleefam. Ñu ñu tëj ca kaso ba dañu am yaay, am papa, am ay tante, am ay bàjjen. Bañ leen doon ngénte, am na ñu ñëwoon lekk ci laaxu ngénte bi. Bu ñu deewee da ngeen di ñëw. Ah Kevin, c'est pas grave. Bu ñu deewee yéen njëkk ca dëj ba. Kon lu tax bu ñu leen tëjee ci kaso bi, nga xam te ne mën nañ cee dee, ñaata nit ñoo dee ci kaso bi, ñu leen di paquetage comme kuy paquetage esclave. Léegi boo fay nga naan tubaab yi bëgguñu ñu. Tubaab bi boo gisee bëgguñu ñu, xam nga mooy lan? Ñun suñu bopp ñoo amul xol suñu bopp, ñun ñoo amul yërmande suñu bopp, ñun ñoo dul xeex suñu àq suñu yelleef. Moo tax tubaab bi dañoo jéppi, ndax ñoom duñu seetaan seen mbokk yi ñu leen di def ci ay prison, di leen torturer sans raison, comme ñun nuñ koy seetaanee suñu mbokk yi ñu leen di torturer. Moo tax tubaab yi dañoo jéppi. Ñun ñii seen mbokk yi nekk ci diaspora bi sax ñu ngi leen di bëgg a jéppi. Ñaan mën ngeen ko, lépp mën ngeen ko, te loolu da ngay wàccee. Lan moo gën a metti ñaan? Nit dañu foog ne ñaan dafa yomb. Déedéet, ñaan da ngay wàccee sa bopp ba méngoo suuf, wane ne yow doo dara. Yéen mun ngeen rabaisser seen bopp pour ñaan, ah, mun ngeen rabaisser seen bopp pour ngeen doon le moins que rien, parce que loolu c'est partisan de moindre effort. Mais munoo leen rabaisser seen bopp pour dem jëli ji seen mbokk yi ñuy torturer ci prison yi. Munoo leen rabaisser seen bopp pour dem protéger seen nit yi ñuy torturer ci prison yi. Ñenn ñi préféré nañ doon nunguru Macky Sall ak Marème Faye Sall Parce que ndunguru, c'est partisan de moindre effort que de se battre. Ñenn ñi boo leen nee dama jàng ji école sax, préféré nañ doon ndunguru Macky Sall. Ñenn ñi boo leen nee dem leen wuti ji liggéey, préféré nañ doon ndunguru Macky Sall. Ngeen toog ba gis ay ndunguru Macky Sall yu mel ni Kaliphone, léegi neen dañoo bëgg a affranchir, génn ci ndunguru bi, ndaxte gis nañ nee nañ démb bu doon tey duñu doon ndunguru Macky Sall. Ndax ba ñuy nekk ndunguru Macky Sall ba léegi, gis nañ ne Macky Sall mu ngi avancé ak njabootam, ñoom ñu ngi dellu ginnaaw comme neefare. Te pourtant Kaliphone, c'est un acervelé, mais bu ñu demee ba acervelé ci boppam, ñu ngi jéem a affranchir, génn ci Macky bi pour dooni nit. Le reste, qu'est-ce que vous devez faire? Affaire bi marche ou crève la. Di nga fi ngeen jëm nii. Le 4 avril la leen di Macky Sall di annoncé ne day def troisième mandat. Dara mënu ko cee empêcher, parce que il a ficelé la constitution de telle sorte que daf ko def sur mesure. Mooy dafa dem ca tailleur ba, Madior, Ismaïla Madior moo ko daggal. Nee nañ le tailleur de la constitution moo ko daggal sur mesure, ne ko kaay, lii mooy tax nga doon buur. Mu daggal ko constitution buy tax moom mu doon buur. Ñu ne leen inscription ci liste électorale bi au niveau du Sénégal, ça s'arrête le 6 avril. Ngeen war a dem inscrire ci fichier électoral bi. Yéen ñu bind, vous n'êtes pas autorisé à voter, parce que kuy dem guerre du benn munition rek nga yóbbaale. Tubaab yi bu ñuy dem guerre, am na ñoo xam te ne ñaari pistolet la ñuy yóbbaale, am na ñoo xam te ne munition yu bari, cartouche yu bari la ñuy yóbbaale. Booy dem guerre, cartouche yu bari nga yóbbaale, doo yóbbaale rek benn cartouche, parce que benn cartouche bu jeexee mooy après Macky da lay rey. Moo tax sama genre yi plusieurs cartouches la ñuy yóbbaale. Manifestation ci cartouche yi la bokk, taal Auchan ci cartouche yi la bokk. Loolu yëpp ay frein la. Dem aller récupérer ce qui vous appartient, parce que da ngeen di wàññi seen doole financièrement, ci la bokk. Carte d'électeur ci la bokk. C'est tout un ensemble. Ku ci amul cartouche yooyu noonu, xamal ne Macky Sall da lay daanal. Dégg naa defaraat nañu Auchan wu Saint-Louis, defaraat nañ ko ba mu ñaañ, parce que ñoom am nañu milliard. Boo leen taalee 1 milliard, ñu génnewaat beneen 1 milliard, jënd marchandise def ci biir, ngeen demaat jëli. Allez récupérer ce qui vous appartient. Du sàcc. Ci weeru koor bi, muy catholique ak musulman, boo leen demee dugg ci Auchan ba, récupérer ce qui vous appartient, du sàcc, yéen a ko moom. Ndax Marème Faye Sall mi moom ko Auchan bi, mi ci am action, balaa mu doon laal seen gouvernement bi mosul liggéey, kon seen alal moo ko constitué. Kon ñàkk fayda la dem di jëndi ji Auchan. Yéen Auchan, ku fay jël sa xaalis ne dangay jëndi Auchan, danga ñàkk fayda. Auchan da ngeen war a dugg rek tibb yóbbu. Maman a besoin de sucre, je vais, je prends, je ramène pour maman. Maman a besoin de riz, je vais, je prends, je ramène pour maman. Auchan normalement Caritas la war a tudd, Caritas. Xanaa lii neex na leen, mais des cœurs, donnez des cœurs. Auchan da ngeen ko war a baptiser waat Caritas, donnez des cœurs, parce que c'est votre argent. Foofu rek ngeen mën a xéewaloo nag gratuitement, ndax yéen ko moom, loo leen ci jël du bàkkaar. Auchan loo leen ci mënti jël, tàndarma ba, tàndarma ya gis naa ko, te yooyu laa ci gën a taamu, mooy yu wow ya. Allez récupérer ce qui vous appartient, il est temps. Ndax la ñu denc lakk jeexalu ko, te seen alal la. Dañu jël li ñëpp bokk, ñu jël ci toog ci. Kon boo leen amee chance am bu nekk seen buntu kër tudd Auchan, ah nekk Caritas, maam tuddee ko Caritas, da ngeen war a dem servir à chaque fois que vous avez envie. Ngeen dem servir à chaque fois que vous avez envie. Maman a besoin de poulet, vous allez chez Auchan, vous vous servez gratuit, self-service. Nee leen ko maam nee na dorénavant Caritas la ko tuddee, ku ñëw servir dem. Léegi yéen ñiy liggéey Auchan, vous n'avez pas un métier d'avenir.
Parce que dañ leen exploiter de la tête aux pieds. Mais comme vous êtes des partisans de moindre effort, dañ leen a asservelir, jël seen bopp yi nettoyer ko, nettoyer ko, crâne bi nettoyer ko ba desatul dara luy réfléchir. Daado, maa leen nuyu bu baax a baax. Yéen ne ngeen ñun waa xale yi dañuy yàq. Auchan def na fi 1000 emplois. Ji nga li ñu jël sàcc def ko ci Auchan, buñ ko joxoon maire bi jaay gerte ca marché ba wala kay jaay jën ca marché ba, dina doon créer 1000 emplois. C'est bien beau de prendre l'économie de tout un pays, de l'investir pour son propre intérêt. Léegi toog leen fii naan ñi ñu embauché, waaw, ñun bu ñu paree ji nga am lu gën a bon. Moo tax nag Serigne Touba sax waxoon na ko, nee na gàtt wërsëg weesuwul nga toog ba fin du mois di xaar salaire. Loolu mooy gàtt wërsëg. Yéen seen wërsëg yépp da ngeen ko yemale ci salaire bi leen sàcc bi di fay. Ñi ñëw récupérer ce qui leur appartient ñoo leen ëpp téeméeri yoon dignité, ndax yéen sàcc bee leen embauché di leen fay. Yemul foofu, sàcc bi tamit dafa dem jël gétt, sàcc seeni xar, seeni nag yoo xam te ne France da ko may Sénégal pour ñu def croisement pour mun a am nag yu dëgër. Mansour Faye ak Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xamante ne lekk na lekk ba day ni nag, ñu dem jël suñuy nag dem créer ci ay ferme pour leur propre gueule et laisser le paysan qui est là-bas avoir des vaches faibles yoo xam te ne saay bu ñàkkee lu mu lekk dee. Mu ñëwaat encore ci ñii, boo demee ba Sabodala, produit yi ñuy jël pour extraire or bi ak traiter ka, dañuy dem sotti ko ci ndox mi nga xam te ne fa la nag yi di lekkee, nag waa dëkk bi, nag yi di dee benn par benn. Mais bi leen tubaab yi yónneewee ay nag pour ñu def croisement bu dëgër, est-ce que xalaat nañu may ay nag ñi nga xam te ne pël yi nga xam te ne dañu am gétt nekk fële ca Sabodala, te ñëpp xam nañ ne pël yi seeni nag la ñuy dundee? Déedéet, ñoom dañoo jël nag ya séddoo ko seen biir. Moo tax bu ñuy ne ndeddo ko bandum, foog naa ne man maa gën a bandum ak pël yi que ñii nga xam te ne ñoo nekk ci gouvernement bi. Ndax ñoom Mansour Faye yi def jëf bu ñaaw boobu noonu, seen ndey pël la. Mooy nagu pël yaa ngi dee fële Sabodala. Inondation bi am daaw, yéen waa Matam, fii lañu gis vidéo yi, seen nag yi di dee benn par benn ndax ndox mi doon ñëw di yóbbu seen nag yi. Mais ñoom bu leen tubaab bi joxee ay nag pour ñu séddale néew mi doole, est-ce que xalaat nañ leen yéen waa Matam? Déedéet, ñoom dañ koy séddoo seen biir. Man may wax képp ku dégg pël na jël li ma wax mu traduiral ko sama jaamu alpulaar yi, parce que man maay seen buur, buur bu leen bëgg nag, ndax bañu ma leen, ndax bu ma leen bañoon du ma leen wax truandage bi ñu nekkee ci yéen. Tey nag yi nekk seen gétt yépp ba doomu Mansour Faye bi taxaw naan j'ai commencé à l'âge de 18 ans, j'ai une ferme. Sénégal ku fi jóg da ngay am ferme. Nag yi ñu tubaab yi may ngeen jël ko féetale ko seen bopp, koo leen ko jox mu tekki. Mais comme da ngeen ko jox seen bopp moo tax yéen ngeen tekki. Léegi bu fekkee ne yéen lu ñu am da ngeen ko sàcc, lu ñu may ngeen sàcc ko, tiit ngeen a tiit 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 tiit. Yéen a gën a tiit ci lu Yàlla sàkk, yéen politiciens yi. Moo tax doo leen nelaw guddi. Xam nañu naan dëmm du nelaw guddi, doo leen nelaw guddi ndax mënoo leen nelaw, ndax li ngeen sàcc bëri na bëri na bëri na bëri na ba xajul ci seen yuur yi. Moo tax doo leen nelaw guddi. Fu nit yi di yandoore, yéen seen yuur yaa ngi raf-rafi ndax yi ngeen sàcc bëri. C'est ça sur Daado sama jaar na sama jaam la, mais jaam bu raisonnable la. Man ñeneen ñi lay waxal, ñeneen ñi ñuy nax, te li ma jaaxal ñi ñuy exploiter la ñuy gën a nax, la ñuy gën a nax. Et ça va continuer et continuer et continuer jusqu'à quand? Ba bés bi ngeen di jóg def li ma leen wax.
Règle numéro 1: wàññi leen mala yi ngeen di rey, wàññi leen deret yi ngeen di tuur. Ba leen ko wàññee, ñoom ñu tiit. Sëriñ bu fi taxaw naan leen ah maam moo ko wax, rey leen juróom-ñaari nag, 10 nag, ñeenti nag ak yooyu noonu, sëriñ boobu noonu Macky Sall lay liggéeyal, dégg ngeen? Man maa ko wax, ndax deret la ñuy dundee, c'est des vampires. Ci koor ngeen nekk, mun ngeen saraxe suukar, mun ngeen saraxe ndox, mun ngeen saraxe dugub, mun ngeen saraxe ceeb. Yéen laa wax de, mais ku leen ko sarax bu leen ko lekk, dégg ngeen? Mooy ñi nekk ci gouvernement bi, ku leen jox yooyu bu leen ko lekk. Mais yéen mun ngeen dimbale jël taalibe jox ko, yéen mën ngeen ko, mais ku leen ko jox bu leen ko lekk, parce que ñoom dañuy def retour à retour. Ñoom dañuy def retour parce que dañu bëgg a toog par la force, te seen reñ jeex na, c'est fini, amul fu ñuy toogaat. Moo tax ngeen war a dem déglu ji live bu Madieye bi bu baax a baax a baax a baax. Man mii maa ko ne Madieye, sarax ma ngir Yàlla nga génnaat expliquer nit yi lan moo nekk Selebe Yoon, lan moo nekk croisement. Démb il l'a bien expliqué de A à Z. Allez vous cultiver, ngeen ñëw toog. Nee naa kuy dem guerre da ngay bëri munition. Man munition yëpp laa yore. Selebe Yoon yi def leen fa kaani ak xorom. Benn munition baaxu maam day ñëw taxaw, ndax moom day indaale baaxu maam. Macky Sall du ñëw rek ne nii de, déedéet, du ñëw rek kàddal koddal naan damay buux Sonko de, déedéet. Day indaale baaxu maam, day indaale ay camion gerte këpp ko ca Selebe Yoon bi. Léegi nag yéen tamit da ngeen indaale baaxu maam, bu indee gerte ngeen indi xorom ak kaani, balaa muy këpp ngeen këpp, parce que affaire bi le 4 avril lay xewee, fa lay xewee. Da ngeen indaale lépp, mooy da ngeen indaale li ngeen def ca Selebe Yoon ba, na ngeen indaale xeer. Mooy fu mu leen woo rek, bu leen woowee ci baaxu maam bu mu leen daan, bu leen woowee ci xeex dans la rue bu mu leen daan, bu leen woowee ca urne yëpp bu mu leen daan. Man ñett yooyu yëpp tegal naa leen ko fii, parce que bu leen foog ne Macky Sall rek day indi rek ay policiers ne leen taxaw leen, ndax moom wóor na ko ne policier mi yooy nañu yooy boo xamante ne téyewuñ ko, day dem indi waale mystique bu fu mu mënee wuti sax nga maamu téere ñëw teg, da koy def moom lépp lay boole. Yéen a fi toog naan waa ñun dañuy def affaire de intellectuel, intellectuel génnewu ko fi. Dama leen wax bu baax a baax, baaxu maam ngeen di teg à premier, comme ça bu indee baaxu maam ngeen indi bu gën a fort daanal ndeyam. Deuxième plan ngeen indaale ay xeer, boobu mooy xeex bi ak butéel yooyu noonu ñu naan dañ ci def tuuti essence, kos ci allumette, on jette, il brûle. Comme ñoom ils sont prêts à tuer. Résistance, résistance, résistance daf cee bokk. Président Ousmane Sonko wax na ko. Léegi booy génnee ci résistance bi, am carte d'électeur ni maam ne ko yow fépp lañ lay kar, boo jaaree gauche ñu kar la, boo jaaree droite ñu kar la, boo defee tout droit ñu kar la. Noonu ngeen di daanee Macky Sall. Mooy boo fi ñëwee à la def ko comme gaañ bi nekk pur, tu sais Sénégal, boo leen ñëwee à la la cax, Macky Sall da leen di écraser. Man lu leer laa leen wax. Ba ñëwee fii naan da ngeen def comme petit yum, oui tu sais Sénégal, monsieur Macky Sall, oui les marabouts faut qu'ils parlent. Mu ne ñii ay góor jigéen lañu, laccax nañu, moo tax kooku waratul wax. Mais boo leen ñëwee ngeen dóor ko bu dëgër, Macky day tiit. Mooy góor yoo xamante ne seen baat yi dafa xaw a nooy, bu leen waxati. Góor yu dëgër ñoo war a wax, comme ça mu tiit. Boo leen ci boolee costaud, am ay muscle ni nii, day daw kat la. Ngeen wàññi marabouillon yi, parce que moom am nay marabouillon, mais marabouillon yi duñu wax de, déedéet, ñoom dañuy jëf ci suuf. Léegi suñuy marabouillon bu leen woneeti seen bopp, soxlawul. Bu fekkee am nay sarax mun ngeen ko wax ci suuf, ndax sinon dañuy jiitu. Xam naa antidote bi, sauf xorom ak kaani, xamul antidote bi. Pur nag bañu ma leen de, mais changé leen porte parole, ndax kooku dafa nooy torop. Macky yërëmu ko. Bu dee petit yum rek, Macky du fi jóge.
Ndax mu naan: "Oui, tu sais, Macky, oui, le Sénégal, oui, démocratie." Li nga tubaab yi bañ leen indilee Senghor, ne leen moo nekk suñu premier président de la République du Sénégal, dañu xam ne ñii gagné nañ leen, ñii duñu mas a jël indépendance. Il était mignon, il parlait bien, mais dafa nooy. Xool leen Senghor ni mu doon waxee: "Oui, tu sais, le Sénégal, oui." Tubaab yi xam ne kii dëkk bu mu nekk ci kanam, ñoom moom nañ ko à durée indéterminée. Bi Senghor di dem, ñu wutal ñu fii, waccal mu waccal ñu fii njool bu laccax, Abdou Diouf. Abdou Diouf laccax na, laccax laccax bu xamante ne nii la def lacc, dërëmu muscle topp ko. Léegi bi ñu paree ci Abdou Diouf, ñu waccal ñu fi màgget boo xamante ne boo ko buuxee mu daanu nii nii, kii doxee nii nii. Ñun foofu lañ toll. Léegi dañu paree ci màgget boobu noonu, dama leen wax rek ñi ñu tubaab bi di tànn. Ñu indil ñu Macky Sall mu ëmb bii ne nii ne nii, mu wóor la ne Macky Sall mënul daw. Léegi depuis indépendance ba léegi, dama wax rek physique yi ñu fi tubaab bi indil, physique yi ñu fi tubaab bi day tànn adversaire am en fait, mooy muy intelligence, muy physique. Président Ousmane Sonko, pour tubaab yi, ah, il ne remplit pas les critères parce que dafa musclé, gën a musclé seen président, duñ ko nangu. Fit ba duñ ko nangu. Ñi nga boo leen fi xoolee, ku gën a laccax Macky Sall lañ fi tubaab bi di tegal, ñuy toog di ŋànk ñépp kitaa mu nekk Khalifa Sall. Ñi nga Khalifa Sall mu nooyee, xam nga dëkk bi moom jàmm lañu xam, ñooñu lañu fi tegal. Sarax leen ma ngir Yàlla, dañoo sonn ci ay président yu laccax. Baal leen ma de, excusez-moi. Xaw ma nag ku bëgg a génn ci nooteel bi. Nooteel dafa am ñu leen kiy génnee. Nooteel du n'importe qui moo leen ci génnee de. Nooteel boo jëlee góor gu ëmb yóbbu ko pour mu génnee la ci nooteel bi, da lay tubaab bi dañ lay gën a noot. Nooteel boo jëlee màgget bu la cax yóbbu ko pour mu génnee la ci nooteel bi, tubaab bi da lay gën a noot. Nooteel boo jëlee ku ñool ku la cax mel ni Abdou Diouf ni nii, tubaab bi da lay gën a noot. Nooteel bi boo jëlee koo xamante ne dañ naan intellectuel la, ah, comme Senghor, tu sais, ñun ñoo wax dañ dem ba psychologiquement tubaab bi daf ñu tegal suñu maayi nii ne ah, moom ku mu mën a noot lañ fiy teg. Sarax leen ma ngir Yàlla ak yónnante bi, dama leen ko ñaan, ci choix bi la bokk. Booy tànn, tànnal koo xam te ne góor dëgg, comme dangeen mel ni jigéen, dangeen mel ni koy tànn jëkkër, parce que boo amee jëkkër bu la tax sàcc bu jóge bu duggee ci biir kër gi du tiite. Boo wutee màgget bu la tax tamit, sàcc bu duggee ci kër gi du tiit. Sarax leen ma ngir Yàlla, critères yooyu yëpp, c'est tout un ensemble quand on choisit un président de la République du Sénégal, tout un ensemble, parce que jëlaguñu indépendance, dañu bëgg ku ñuy génnee ci indépendance bi. Senghor mosu leen génnee ci indépendance, moo tax mu ne leen la colonisation est un mal nécessaire. Senghor moo ko wax de. Nga dem gis Aimé Césaire bi costaud bi dafa taxaw ne la colonisation est un mal.